Balaa dara tàmbali, lan mooy ay intérêt day am solo, parce que ñi nga fi lim ñooñu noonu ñëpp nga xam ne tey recomposition yi am na et que ñooñu ñëpp ñu ngi xool jël seen bët teg ko ci Afrique. Ñooñu noonu ñëpp dañoo am seen fulla. Bu ñu ñëwee dañuy xool lan mooy seen intérêt. Waaw, ñoom duñ la nëbb sax, ñoom daanaka seen pas-pas. Li ci des nag mooy Afrique tamit am fulla, xam lan mooy intérêt ci loolu. Loolu mooy bu njëkk. Ñaareel bi mooy gis na aussi c'est une bonne nouvelle, lu baax la, parce que yaa ngi koy wax sànq, après bu ñu génnee ci ñaari guerres yi, daanaka lu ci ëpp wala ci année 90, après bi URSS daa di ko effondré woo, daanaka dañoo nekk ci benn monde boo xam ne unipolaire la. Benn kàddu mooy wax, États-Unis la ak li ñuy woowee man les états satellitaires ñiy tourner autour de lui, mooy OTAN ak ay dëkk yooyu noonu. Daanaka ñoom kese ñoom ñooy ñëw. Daanaka li ñu déggee nga war a déggee, li ñu wax nga war a wax, li ñu bëgg nga war a bëgg. Soo ko déggul, waxoo ko, bëggoo ko, boo deful ndànk dégg léegi nga gis nañ ci ñu ci bëri comme Kadhafi ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag tey gis nañ ne ci scène bi am nañ yeneen acteurs yu ci dugg, yu ci mel ni Russie yaa ngi koy wax, yu ci mel ni tey Chine, yu ci mel ni Inde, Turquie ak yeneen ak yeneen. Moo tax sànq ma naan na ci réewu Afrique yi taxawee taxawaayu fulla. Dañ am fulla wu xam ne kat tey suñuy wax ci marché, l'offre et la demande la, am nañ possibilité d'am plusieurs interlocuteurs. Donc nañ xool ñeneen ñële nan lañ bëggee collaborer ak ñoom. Russie lan la indi, Chine lan la indi, Turquie lan la indi, keneen ak keneen lan la indi. Juste que bu mu doon échange boo xam ne day tënku ci li nga xam ne ni moom lañ doon bëgg a quitter au fait. Loolu amul benn njëriñ. Nañ xool nan la ñuy kiiwee loolu. Donc pour man loolu mooy taxawaay bu njëkk bi nga xam ne tey réewu Afrique yi war nañ ci am, mooy am fulla wu xool ci li fi nekk, lan moo leen arrangé ñoom, ñu taxawee taxawaay boobu noonu. Beneen bi tamit, je pense ça va être un regard interne par rapport ak entre ñoom. Gis nañ tamit que ni ci recomposition yooyu noonu actuellement li koy gën a indi mooy ay conflit la daanaka, ndax conflit bu amee fenn rek, voilà, mooy ay guerre wala yu ni mel, su amee fenn rek daanaka day daanaka soppi lu bëri ci foofu noonu. Gis nañ par exemple est en RDC, zone Kivu bi, ak li nga xam ne juddu na ci lépp par la suite à travers Congo ak Rwanda. Gis nañ Sahel actuellement ak le terrorisme bi nga xam ne mu ngi fay dem, nga xam ne actuellement ci statistiques yi dañ naan la en 2025 53% tey ci li nga xam ne mu ngi am ay nit ñu ngi leen di boom ci wàllu terrorisme, foofu la lay amee ci Sahel. Soudan, gis nañ ñu def, fexe nañ ba 2011 ñu séparé Soudan ak Soudan du Sud. Après daan na ay affaire xeet la, moo tax ñi ci kaw dañoo gën a jege arabe, ñi ci suuf gën a jege der bu ñuul, alors que du loolu, pétrole bi la. 75% pétrole bi ñu séparé au Soudan ak du nord Soudan ak Soudan du Sud, Soudan du Sud moo jël 75% du pétrole. Tey États-Unis ak Israël dañuy def le tout ba teg ci loxo et tout. Chine, Darfour, Soudan ba léegi 2003 2004, guerre Darfour bi mu tàmbalee, Conseil de sécurité bëgg pour ONU intervenir, Chine moom moo ne woon déedéet. Lan ndax Chine tey bokk na ci premier vendeur d'armes yi au Soudan à travers les Émirats arabes unis. Émirats arabes unis boobu ci boppam tamit or Soudan bi yëpp mu teg ci bëtam. Ouran Soudan tam bokk ci ñi les premiers producteurs d'or en tant que tel. Mali ak Burkina aussi naka noonu ci wàllu or bi, moo tax ñële aussi teg ci seen bët. Russie ñëw taxaw am fulla, fexe na ba tey Soudan ne dinañ ko jox accès à la mer à travers le port de Soudan pour mu am ouverture ci la mer Rouge. Pourquoi? Parce que ci mer Rouge bi tu am nga le détroit de Bab el Mandeb, nga xam nga am nga États-Unis, France, dëkk yooyu noonu yëpp am nañ fa. Donc dañoo gis ne ñoom ci seen, moo tax may wax fulla, Afrique fépp daal ay opportunité lañ, nañ fexe nu ñuy sampee suñuy pion. Moo tax ñun aussi au niveau interne regard boobu noonu la ñu war a am ci recomposition politique bi, ci géopolitique bi, ñu xool nan la ñuy ñun aussi sampee suñuy pion, fan moo ci suñu intérêt, kan la ñu war a collaborer ak kan la ñu warul a collaborer.
Ci explication bi nga def, man li ma ciy jàngee mooy ces puissances là benn dénominateur en commun la ñu am, mooy l'Afrique. C'est-à-dire que la ñuy am ci doole xëy na peut-être lu ci bari moo mel la goo xam ne Afrique toog na ci. Tey lan moo war a nekk taxawaay bi? Juñu nga wàllum xeet ak mbiru jàllalante ay baat ci biiru waaso yi nga xam ni parfois dañ ciy jaar. Ñun luy nekk suñu taxawaay jamono ji tembe, sukkandiku xëy na peut-être bañ a génn thème bi ci njàngaleeg Cheikh Anta Diop par rapport ak ñun Afrique, suñu taxawaay, xam ni benn la ñu war a doon.
Waaw, mu ngi noonu daanaka, xam ne benn la ñu war a doon, te loolu daf ko wax ba pare bind ko, prouver ko ci téereem boobu ñuy wax Unité culturelle d'Afrique noire, africaine plutôt. Mu ne ah, réewu Afrique yi kat ci jamono ji ñuy waxee ni bëri nañ léegi, bëri waaye boobu nag moo tax ñu ci bëri mun nañ jàpp ne ah, dañoo wutee, bokk ñu ak yu demee noonu et tout, waaye am na lu ci bëri loo xam ne nii daanaka ñoo ko bokk caslaay bi.
Loolu daanaka la liggéey ci unité culturelle. Benn ci wàllu làkk yi, boo xoolee si lu ëpp ci sunu làkk yi, bu ñu taxawee ci li ci kaw ci niñ koy waxee, mun nañ jàpp ni dafa wute. Boo gasee tuuti rek ci suuf rek, di nga gis ne cëslaay bi lu ci bëri ñoo ko bokk. Donc loolu dina permettre ñu xam ne kat lu ci bëri ci làkk yi daanaka, c'est làkk noonu lay juddoo, lu ci bëri ci làkk yi cëslaay bi ñun ñoo ko bokk. Benn bi mooy espace bi, comme ni ñu ko waxee tey, dëkk yi nga xam ne yu bëri la ak balkanisation bi. Boo delloo tuuti ci ginnaaw, di nga gis ne lu ci bëri ci espace yi ci dëkk yi tey benn lañ woon. Moom laay wax naan par exemple bu ñuy wax Sénégal tey, yàggul dara. Avant lan nga doon am? Kajoor nga doon am, Jolof nga doon am ak leneen ak leneen. Avant loolu Sénégal mu ngi bokkoon ci Kajoor, ngi bokkoon ci Jolof, Jolof a ngi bokkoon ci Mali, ci empire du Mali. Tey boo demee ci Jibril Tamsir Niane par exemple, di nga gis ne mu ngi ci def liggéey ci wàllu woowu noonu nga gis. Laata loolu aussi bokkoon ci yeneen yu mel ni Ghana par exemple et tout, pour wax ne dafa am une suite logique, une continuation, et que ci jamono di dox di jamono di dox la séparation yu bëri ba tàqalikoo am. Kon na doomi Afrique yi xam ne ñii ñëw bëgg leen a jaxase ci wàllu waaso, ci wàllu làkk, ci wàllu xeet, ne déedéet, bokk leen ak yu demee noonu. Ñoom loolooy seen intérêt, ñu jaxasoo di reyante ngir ñoom ñu mën a wëlbatiku ci suuf. Gis nañ nu ñuy def RDC Congo, wëlbatiku ci suuf, jàpp sunu richesse yi di yóbbu. Donc nañu xam ne ci njàngaleem Cheikh Anta Diop, comme ni nga ko waxee, am na ci ay mbir yoo xam ne ay fànn yoo xam ne jukkil nañu ko, indi ñu ko, yoo xam ne buñ ci taxawee dinañ xam ne tey li ñu boole moo ëpp li ñu xaajale. Nañ xool li ñu boole te bañ a bàyyi xel trop trop ci li ñu xaajale.
Da nga ko junj ci sa njëlbéen kàddu, nga ne bu ñu liiroon Cheikh Anta Diop, xëy na mën nañ ni la waaj a waxoon ni on a déjà vu le film à l'avance. Wala xëy na daf ñu woon fuite bi. Loolu bi mu koy wax ay jamono la woon ci ginnaaw, te mu théoriser woon moom Cheikh Anta Diop un état fédéral boo xamante ni réewu Afrique daañu ko sëkk. Loolu ay jamono la ci ginnaaw. Est-ce que jamono ji tembe bu ñu xoolee les situations tey, ñu ngi wax wàllu guerre, mais da ngay gis avec AES ci côté bi, les pays de la CEDEAO, mais même sur les réseaux sociaux da ngay gis ni diirante mbagg bi métti na lool. Jàllalante ay kàddu yu métti na lool. Est-ce que tey lu mën a nekk la tey, réalité bi lu réaliste la tey bu ñu xoolee tey cette fédération wala booloo diggante réewu Afrique yi pour l'essentiel?
Waaw, mun na nekk ba léegi. Pour être très réaliste, mun na nekk ba léegi, ndax day boolo bi ci li muy tënk moo tax am na ci mbir yoo xam ne amaana dina xaw a jafe bu fekkoon def ci tënk, waaye ci li mu tënku, te yaakaar naa loolu Cheikh day wane ne Cheikh Anta Diop dafa anticiper woon ñu ci bëri ci li mu tënku, doon na loo xam ne dina mën a nekk, ndax mu ngi tënku ci ñett yi ma doon wax sànq pour ñu dem ci tey. Avant may ñëw ci ñett yi sax, fàttali ni Cheikh Anta Diop dafa wax ne, dafa wax lu am solo, mu ne booloo boobu noonu mun na nekk à l'état continental, maanaam Afrique yépp, wala à l'état sous-continental. Bu fekkee à l'état continental lépp dafa yéex wala dafa am yu ko gàllankoor, mun nañu xool ci yenn gox yi nu ñuy booloo. Te loolu yaa ngi fàttali léegi ne yu ci mel ni kuréel yu ci mel ni CEDEAO wala AES, c'est des blocs sous-continentaux yoo xam ne nii daanaka looloon doon seen njëlbeen, si seen mbébét. Maintenant li tax demul mooy di dañoo am tey organisation bu mel ni CEDEAO boo xam ne CEDEAO des chefs d'État la, nekkul CEDEAO des peuples. Il faut que ñu am des organisations yoo xam ne nii peuple bi moo tax, du ay congrégation yoo xam ne ay njiitu réew ñoo fa nekk di protéger. Loolu mooy le problème. AES aussi, bu ñu répéter la même erreur, en fait na nekk AES boo xam ne AES des peuples la. Mais mun nañu tàmbalee déjà au niveau sous-continental, par exemple en Afrique de l'Ouest, réew yi nga xam ne ñoo nekk Afrique sowu jant, mun nañ tàmbale ci loolu. Te bu ñu doon tàmbale, mun nañ tàmbalee ci ñett yi ma doon wax. Bi ci njëkk mooy mun nañ tàmbalee ci diplomatie déjà et tout. Tey am nañ CEDEAO ak AES en Afrique de l'Ouest, am nañ SADC en Afrique australe, am nañ IGAD en Afrique de l'Est. Donc daanaka am nañ huit kuréel yoo xam ne ci Afrique, foo ci munti dem rek am nañ ab kuréel woo xam ne nii daanaka dañu bëgg a dajee ci loolu noonu en fait. Waaye ndaje boobu noonu dañ ci daje rek te jéemuñu cee appliquer ñett yi, mooy di waxee benn kàddu sur le plan de la diplomatie. Te li lay permettre nga waxee benn kàddu du ay loo xam ne ay président ñoo koy décider, mais ay peuple ñoo koy décider. Mooy il faut que ñu am des assemblées, il faut que ñu am ko. Assemblée yooyu noonu dina tax kàddu bi ñuy waxee dina leer ka ne nag ah kii kat kàddu askan wi lay waxee. Waaye tey problème bi mooy au sein de la CEDEAO dinañ jël benn décision, par exemple embargo yi ñu doon def ci Mali ak Niger, nee naa man ñii waxaluñ ma, donte Sénégal foofu la bokk. D'ailleurs les panafricains nan lañ def bi ñu defee embargo boobu noonu Mali?
La marche Dakar Caytu, di suñuy collègue, di suñuy xarit, dañoo jóge Sénégal fii Dakar dox ba Bamako pour wane seen solidarité au peuple malien et wane ko si ne ñun li président bi moo ko jël, waaye ñun ànduñu ci. Donc sur le plan de la diplomatie mun nañ ci tase, te buñ ci tasee loolu noonu dina ci mën a nekk. Sur le plan économique aussi, loolu yaakaar naa benn la woon ci mission wu un peu ci lu ci mel ni CEDEAO, fexe ba jënd ak jaay bi, dem beeg dikk bi gën a mun a ñoŋ bu baax a baax a baax, ba ci sur le plan économique ñu gën a mun a booloo, parce que avantage bi mooy dafa am loo xam ne ñii dañ ko am, lee amuñ, ñii amuñu ko. Mali par exemple, Mali, Burkina ak Niger, ñoom dañoo enclavé, amuñu accès à la mer. Donc ñoom lu ñu seen i seen i seen i lu ñu bay wala lu ñu defar pour ñu jaay ko wala ñu exporter ko, day xaw a metti tuuti. Sénégal am na port, ay port sax lay wax. Donc Sénégal tey, Mali day appuyé wu ci moom bu baax a baax a baax, dina appuyé wu ci yeneen pays yu ci mel ni Côte d'Ivoire. Actuellement day compliqué puisque ñoom ñaar neexoowuñu torop torop et tout. Donc Sénégal am na avantage bi, ñoom am ñu avantage bi la, ñoom am nañu avantage bi la, Sénégal amu ko. Donc loolu mooy intérêt wu booloo bi un peu sur le plan économique. Donc ci plan économique bi, c'est toujours possible. Plan diplomatique bi, waxee benn kàddu bi tamit, c'est toujours possible. Yaakaar naa bu ñu liggéeyee ci loolu noonu tey ak beneen bi sur le plan de la circulation des personnes et des biens, yeneen yi ci des yooyu nekkul loo xam ne nii tey mun nañu séparer. Mooy lan? Ku ci nekk garder sa làkk, ndax làkk ci ginnaawam dafa am xam-xam. Donc mun nañ ko, richesse la, mun nañ ko garder. Les communautés aussi, ku ci nekk mun nga des ci sa communauté. En fait loolu nekkul loo xam ne nii daf ñuy mun nañu séparer forcément.
Da nga junj benn mbir muy mbiru embargo. Bu ñu jëlee tey les organisations yi nga xam ne xëy na peut-être ñoo waroon nekk socle bi, y a l'influence étrangère ou bien occidentale même, on peut l'appeler ainsi, boo xam ne da ciy nekk. Bu ñu jëlee l'exemple bi nga jël sànq muy le Mali avec l'embargo bi nga xamante ni Sénégal andoon na ci. Ñu ci bari jàpp nañ ne xëy na France moo ne moo sëqat réewu Afrique de l'Ouest yi ne toxo, ndax souveraineté boobu noonu tey di ñëwaat tembe par rapport ak Afrique, par rapport ak mainmise bi l'Occident di am par rapport ak yenn bànqaas yi nga xam ni ñoo waroon incarner li nga xam ne mooy fédération bi ñu doon bëbët. Est-ce que jàpp nga ni tey souveraineté boobu noonu li ko tagga tembel mbiru politique la, mbiru économie wala mbiru culturel moo ko waral?
Mbiru politique la, ndax mbiru politique, lu tax ma ne mbiru politique la mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy décider ci biir te politique ga leen fa teg moom la. Ndax yaa ngi wax léegi occidentaux yi nga xam ne tubaab yi nga xam ne ñu ngi seen loxo ngi ci biir ci kaawu embargo boobu noonu. Boo demee ci yeneen bànqaas yi wala yeneen kuréel yu ci mel ni Union africaine aussi, loolu la ñuy wax. Da ngay gis tey Union africaine li muy dundee tey, mun nañ ne budget am, nga gis tey Union européenne daanaka 50% yi moom moo koy joxe. Nañ waxante dëgg tamit, bu ñu naxante, ku la abal ay gët moo lay wax fan ngay xool. Tey bu fekkee tey dañ ne dañoo nekk ci Union africaine et que réewu Afrique yi ñoom ci boppam parewuñu pour làmb seen poche am lu ñu joxe ba budget wu Union africaine jóge ci ñun ba ñuy xoole ba tey Union européenne, tubaab bi di jël seen xaalis di ko ci def. Wax dëgg Yàlla, mënuñu xaar ci Union africaine boobu noonu mu jël ay mbir yoo xam ne ni yu ay intérêt wu Afrique la, intérêt wu européens yi lay gën a taxawal en fait. Donc loolu da di loo xam ne nii dafay freiner dëgg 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 projet de fédération. Bu ñu ko jëwaatee ci UEMOA, loolu noonu jàpp naa ne tey frein bu fekkoon dafa doon à 100%, 80% yi noonu loolu la. Te loolu encore une fois, tant que ñu ngi am des présidents, ñu am les coudées franches, di buum di bummi, di def nu mu leen neexee, dañuy continuer parce que seen intérêt la ñuy xool. Donc même wóolu nit ki, li tubaab naan la confiance n'exclut pas le contrôle, wóolu leen à travers un discours bi ñu am taxul ne dañuy toog rek di leen seetaan. Te meilleure possibilité bi ñu mën a am pour bañ leen a seetaan mooy des assemblées loo xam ne ni comme dañu am une assemblée de la CEDEAO boo xam ne ni moo xam ne ni nekkul rek ay Sénégal mooy jël ay députés am envoyé leen, déedéet, waaye ay élection lay doon yoo xam ne ñun ñoo leen di fal, ñoom ñu taxaw pour mun a saytu bu baax a baax a baax a baax. Su boobaa lu fa am mun nañ ne ñun ñoo leen ko sant, te gëm naa ne su boobaa yaakaar naa lu bari mun na gën a gaaw.
Waaye ñu gis ni tënku googu yenn ci réew Afrique yi tënku ci certains pays de l'Occident, njeexitalu benn passé la boo xamante nii ñoo la coloniser. Xëy na peut-être ñenn ci indépendance yi dañ ko def par compromis, yenn ci ay accord mu am France. Bu ñu jëlee réew France par exemple, am benn devoir wala boog benn beddi wante goo xam ni digganteem ak yeneen réew yi ñu war a jëflanteel, France nekk le partenaire privilégié comme ni ñu ko mën a tuddee noonu. Loolu lan la ci Cheikh Anta Diop jàngale ci loo xamante nii dañuy am une souveraineté africaine boo xam ne lu concrète lay doon, waaye tamit lu durable?
Waaw, loolu aussi jàngale na ci benn téere, en fait benn ci téere mi, les fondements. Mu ngi ci ñëwaat bu baax a baax a baax, di un peu leeral yooyu noonu. Waaye laata may ñëw ci njàngale yi, comme li ngay wax noonu ci wàllu France bi, loolu yaakaar naa li ko mën a dindi mooy question de complexe bi, décomplexé tuuti. Encore une fois, flottement de la personnalité boobu noonu nga xam ne taxawul. Jàng bu baax a baax a baax yow yaay kan, ñan yaay kan, ba France bu ñëwee sax, moom bu ñëwee fulla lay ñëwee, dina la wax li ko tax a jóg. Waaye bu ñëwee yow dina la fekk yow nga xam bu baax a baax ki nga doon ci wàllu xam-xam, ba du am benn complexe booy mën a développer ci kanamam. Ba bu ñëwee ne la lii laa bëgg, di nga ne ko waa man it lii laa bëgg, lii laa mën. En fait nga xam ne comme li ngay wax, privilège boobu noonu dootul amati. Benn la. Ñaareel ba aussi, ñu mettre en avant, comme li ñu doon wax sànq, ne am na yeneen wala am na ñeneen ñoo xam ne ti tey mun nañu jokkalante ak ñoom ñu dul France, que privilège boobu noonu ñu arrêté ko carrément, commencé di jokkalante ak ñeneen ñoo xam ne dañu am leneen lu ñuy proposer. Ndax France li muy joué ci loolu mooy fi mu ne nii sax dañuy utiliser ay expression bi, ay sentiment anti français ak ay mbir yoo xam ne amul bopp amul genn. Sentiment anti français ban? Ñun amuñu benn problème avec le français en fait en tant que nit, amuñu benn problème. Problème bi ñu am mooy le français en tant que système bi nga xam ne dafa bëgg continuer di ñu noot à travers les chefs d'État yi nga xam ne ñun ñoom la ñuy fal, ndax du ñu jël benn décision bu ñu war a jël. Loolu la ñuy bañ. Te loolu boo ñëwee ci Cheikh Anta Diop, effectivement ci jàngaleem yépp tey dafa taxaw bu baax a baax. Maa ngi wax sànq les fondements, boo ci ñëwee daf ci taxaw bu baax a baax à travers personnalité boobu noonu nit ki war a am. Effectivement aspect culturel boobu noonu nga xam ne daf ko war a jàng bu baax baax ci boppam, xam moom mooy kan, xam fan la bokk ak lan mooy ay askanam bu baax a baax a baax. Mais surtout, surtout, surtout sur le plan économique, ndax ci livre boobu noonu daf ci recenser huit pôles yoo xam ne nii moom mooy li muy wax le projet d'industrialisation, parce que livre bi daanaka lu bëri dafa ñëw ci loolu. Jóge nañ ci wala ñu ngi waaj a dem ci indépendance wala ñu ngi noonu génn ci indépendance, dañoo war a taxaw bu baax a baax ci wàllu koom Afrique, ndax lépp loo xam ne nii am nañ ko ci sunu suuf si, Yàlla defal nañu ko. Léegi nan la ñuy def ba loolu ñu mun ko soppi ba ñun balaa kenn ñu mun ci gis sunu bopp bu baax a baax a baax? Loolu noonu daf ci taxaw bu baax à travers huit pôles, mooy yooyu ñuy wax industrialisation yooyu noonu. Te loolu boo xool ba léegi li ko tax a dem mooy li nga xam ne nii suivre ñu ko projet d'industrialisation boobu, mais topp tey un système ak une politique idéologique sur le plan économique appelé le capitalisme néolibéral bi nga xam ne nii ku ci mel ni France moom la continuer di ñu proposer, ak yu ci mel ni États-Unis. Te loolu nekkul lenn loo xam ne nii benn minorité moom la continuer di enrichir. Li Cheikh Anta Diop encore di wax la bourgeoisie locale, ça c'est très dangereux. Moom aussi lay wax naan xam nga dañoo am facilité wu taper sur la bourgeoisie étrangère, mais bourgeoisie locale bi moom duñ ci wax, alors que bourgeoisie la, ñoom ñëpp ñoo bokk mbëbët. Li leen tax a jóg mooy teg kaw seen tànk ci kaw askan bi de manière générale, ndax askan bi di liggéey di leen jox ci li ñuy continuer di gën a am. Waaye bëgguñu tey ñu dem ci redistribution, gën a séddalewaat am-am bi. Su boobaa ñoom li ñu yor dafay wàññeeku. Te Cheikh Anta tëgg ko ci wax ci bu baax ci fondement boobu noonu, alerter ci, expliquer ci bu baax a baax. Mu ngi ay mbir a ngi nii yoo xam ne buñ ko xoolee dinañ gën a defaraat suñu taxawaay ak ay dëkk yu ci mel ni France, te dinañ gën a xam fan la ñuy jaar ba mën a bañ a tomb daanuwaat ci seen ndëgg sërëx.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.